Wa xarumat aram na alayhi ci moom ummahatuha, teg ummahatuha
Ummahatuha. Waaw, boo jigéen soo ko takkee rek, jigéen bi mu jaral dañu fasal la ko rek, xale bu jigéen bi ñu fasal la ko rek, yaayam araam na la.
yaayam.
Waaw, bokkut ak ñu fasal la yaay ji nag. Buñ la fasalee yaay ji te laala goo ko, moo tax gis nga fële ca dellu ca ginnaaw, dellu ca ginnaaw.
Waaw, la mu waxoon démb.
Waaw, fii de fii fi nga jóge léegi duuna anta masa anamu min daanu anta masa, mooy boo fasee jigéen rek, même fi wéetagu leen sax, maanaam yaayam araam na la.
Mu doon antomasa bi, waaw. Boobu day fekk doom ji la.
Waaw, doom ci.
Bu dee yaay ji,
Bu dee yaay ji nag feeg wéetu leen, doom ji araamagu la.
bu la neexee bàyyi yaay.
Bu la neexee bàyyi yaay jël doom ji. Maanaam boo takkee yaay te séqagu leen dara, séq dara goog la lislaam dajee boole muxaddamaatul jimaax bu amee, mooy boo ko fóonee wala nga raay ko wala ngeen wéet ci néeg ba tëju wala ngeen wàcc rido, su boobaa doom ji door laa araam. Waaye su fekkee séqagu leen dañ la koo may rek, Xaadim Caam lañ may fële, Mbay ak Mbajaan, Xaadim ñëw di seet si Mbayang, séqaguñ dara, mu gis ne Mbayang am na doom ju gën a jekk Xaadim, ju gën a jekk Mbayang. Waaw, te fekk Xaadim lu jekk la bëgg, mu maslaa ak Mbayang fase ko daal di jël doom ja.
Bu ko neexee, bu ko neexee bàyyi mbayang. Ah, kon de xaadim doona gàddu coow.
Waaw, bokkut ak nag Xaadim takk Mbayang.
Ah,
Bu Xaadim takkee Mbayang nag bi mu jaral dañu wax fas sëy ba rek, yaay Mbayang araam na ko moom, dootu ko mën a takk.
dootu mën a takk yaay mbayang.
Waaw, boo takkee jigéen buñ ko fasee rek, séq ngeen dara, séqoo leen dara, wéet ngeen wéetoo leen rek, yaayam araam na la. Bu dee nag ji yaay nga takk nag, fekk séqoog moom dara mën ngaa takk doom ja, mën ngaa bàyyi yaay takk doom ja.
Imaam daf ni wala taxrumu do araam nag alayhi ci waajooju banaatuha doomi ndaw soosu xataa yaddu xola ba mbete mu xarafee bil ummi ca ndey.
Waaw, jeex na, mooy li ma lekk, mooy li ma wax. Fekk séqoog ndaw si rek, waaw, fekk séqoog ndaw si rek, doom ya duñ la araam.
Li ngay wax daa mel dafa leer naa ñu
Waaw,
aw yatalazzaza wala mu bànneexu bihaa ci moom
waaw, mooy li ma la wax, mu muxaddamaatul jimaa, mooy fóon nga ko fóon, bu ngeen foo ko xësee fóon nag wala nga raay ko.
bi nikaahin aw milkin yaminin
Waaw, bi nikah mooy aw milki, mooy mu fekkee dafa nekk sa jaam, foofu lay waxee.
aw bi subhatin wala
Aw bi subhatin. Waaw, wala loo xam sax sëy bi dañoo juum, dañoo juumoon, maanaam dañoo juum ca takk ga sax, far nga jot caa mos, su boobaa doo da lay araam.
takk gam dootum min nikaahin aw milkin.
Waaw,
Waaw, léegi pare na ci loolu lépp nag. Léegi daf ci teg lu garaaw, daf ni wala yaxrumu du araame bi zina ci njaalu xalaalun lu dagan.
waaw, masala bu rëy ngi noonu, Lu masala bu rëy ngi noonu, lu araam.
Imam masala ngoog de, waxa ngi noonu de. Aywa, ñëwal ñëwal. Wala yaxrumu bi zina xalaalun.
Waaw, waaw, njaalo du araamal lu dagan. Xam nga loolu mooy lan? Njaaloog yaay du tax doom araam la. Xam nga dañ loon boo takkee yaay ba siq ak moom wala nga bànneexu ci moom, doom ji araam na la.
Takk, waaw, boobu takk la wax de, waaw.
Waaw, boo ko takkee xam nga doom ji araam na la.
Waaw,
Waaye boo demoon siq ak yaay njaaloog moom ba am ca doom sax, taxul doomam ñu moom araam la.
maanaam nit xam yaay te takku ko taxul doom araam ko.
Waaw, waaw, taxul doom araam ko. Nit xam doom te takk ko taxul yaay araam ko. Maanaam du ma loolu, du ma ko jël ci Xaadim.
Ndaw waaw, xoolal yeneen, xoolal yeneen, xoolal ñoxor rek.
Xaadim du ma ko jël ci moom. Waaw, waaw, Mbay Bajaan, Mbay dafa dem gis fee benn femme siq ak moom, fekk dañ doon jaalo, siq naa ak moom, xëy na am nañ ca doom, xam am ci doom, ëmbal na ko, ëmbal ko, moo xam.
Waaw, mbay bajaan, waaw, mbay bajaan, waaw, nañ jël mbay.
Ëllëg sa mu gis doomi ndaw sa nopp ko, bëgg koo takk ci farata, day dagan na ko mu takk ko.
Dagan na ko.
Waaw, ndax lan?
Ndaw sam doon bam doon jàddanteel, ndaw sam doon jàddal ci ruq, tey moom la gis doomam.
Laa yuharramu bi zinal xalal. Dem joon jàddal ci ruq, moom la gis doomam bëgg ko, te fekk dañ doon njaaloo ndaw sa, doom ji araam na, dagan na ko, dagan na ko, bu ko neexee takk, doonte jaar wala mu jaaroon ak doom ja, wëlbatu gis yaay ja, bu ko neexee takk ko.
Dagan na ko, bu ko neexee takku ko, doonte jaar na ak yaayam fee.
Moo tax mooy laa yuharrimul bi zinal xalaal.
Lee dëgg la, lee lii ay caaxaan.
Waaw, te li caaxaan la, njaalo du dagan, du araamal lu dagan.
Kon daal caaxaan, maanaam caaxaan daal mënta baare dëgg.
Waaw, mënta baare loolu. Waaw, fii nag am na sew-sew de, mooy ca mbokk yi ñu la doon wax naan la mënoo leen a takk, maanaam ñi nga say banaatul aqi wa bana kii sa axawaatukum wa axawaatukum, axawaatukum googu bu fekkee ci sa axawaat yooya, sa mbokk rakk yu jigéen wala sœur ya, da ca am koo xam ne doomu njaalo la, da lay araam.
Waaw waaw. Mbokk ñi nga xam ne da ngaa bokk ak ñoom ndey ak baay, wala nga bokk ak ñoom baay, wala nga bokk ak yaay, bu fekkee dafa am ci nga xam ne doom ju dul doomu yoon la, du tax nga ni rek du doomu yoon mën naa ko takk.
Waaw, baay ñoom yaay, waaw, da lay araam. Dagan, waaw, sa da lay araam.
Lim ñàkk ñàkk doomu yoon teewul dalay araam.
Waaw, lim ñàkk mazhab Maalik da la koy tere.
Ni la ñi nga bokkal ndey ak baay aramee, moom noonu la lay aramee ci ngiru imam Malik.
Waaw, noonu la lay araamee. Waaw, ci ngiru imaam Maalik. Wala bàyyi bu jur doom joo xam ne ci njaalo lu ko jur. Xam am ñoo xam da ngay dégg ñu naan la doomi njaalo ma bàyyi mën na ko takk, doo ko dégg ci pénc bi.
Maanaam kay pour mu leer kay mooy comme waa ji bi muy caaxaan ak jigéen ji, doom da caa judd, kon doom jooju moom mënul wëlbati ko takku.
Waaw, waaw, déedéet, du tax mu dagan bàyyi ja donte doomi njaalo ci mazhabu imaam Maalik. Ñee wax dagan na, Saafi yi moo ko wax.
Imam Shafi ñoom ci ñooñ la bokk, waaw.
Waaw, waaw, moo ni kooka dagan na ko ndax moom nasab amu fa moo tax, moom dañu askan amu fa moo tax.
Boo demee Cheikh
Maalik ndax dañ li fa askan di ñàkk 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 du tax mu dagan ko.
Si Xalil daf ni walaw xuliqa donte bindee foon na ko min maayi ci ndox mu yàqu moom.
Waaw.
Ci ndox mu yàqu min maayi donte bindeef na ko ci ndox mu yàqu moom.
Wala xuli xamin maa in, waaw. Waaw, du dagan.
C'est
Bokkut ak lii ñu wax nag. Lii ñu wax mooy yaay ji nga xam ci njaalo du tax doom ji araam la, wala doom ji nga xam ci njaalo du tax yaay ji araam la.
Mooy doom yi nga xam ne juddu sosowuñ ci yow.
Waaw.
Doom yi sosowul ci yow. Doom yi sosowul ci yow.
Sosowul ci yow, waaw. Waaw, léegi nag bu sosoo ci yow ci njaalo taxul mu dagan la, taxul mu dagan rakkam ya wala magam ya.
Ah imam gaa yi non Malik kay sa waay moom nee naa la.
Malik daa wow kongu de. Waaw, Malik moo tax gaa ba dañ naan la musu Malik, maasu Malik moo gën a tar. Xam nga moo gën a tar parce que dafa gën a ñeme lu metti.
Malik Malik wallahi wallahi wallahi, Malik beneen affaire la.
Waaw, gaa yi ci des dañoo bëgg lu yomb.
Malik beneen affaire la. Malik Malik sàmm geeg fegu gi foo ko natt weesu.
Waaw, gaa yi ci des dañoo bëgg lu yomb. Waaw, sàmm geeg fekk moo tax mag ñi tànn Malik.
Dafa ndeysaan dafa fegu lool.
Looloo waral mag ñi tànn Malik. Waaw, dafa fegu.
Dafa fegu. Ah gaa yaa ngi signalé de.
Waaw, moom faaw Malik te it fegu na, waaye mësa bu diggu doomu la tamit.
Gaa yaa ngi signalé de. Te
Nit ñi ragal lu metti rek. Ndax bul faat boo fàttali ko ba ko Jaxfarul Mansuur di dëggal mu bind mu watta.
moo tax Malik.
Mu watta. Boobu jamono dafa tasaaroon comme nii ñu mel léegi. Ku nekk di àtte lu la neex rek, ku nekk di wax lu la neex. Jaxfarul Mansuur boobu moo nekk amirul mu'minin. Mu woo Maalik ni ko bindal téere boo xam ni waaw dinañ ci mën a tënk.
Bon danañ ci mën a tënk.
Su boobaa ma forcé ñëpp ñu àtte woo ci téere boobu, ñu bàyyi tasaaroo gi ne ku ne di àtte lu la neex.
Oh.
Maalik ne ko waaye tamit yaa amiral mu'minin, mennum nit ci mennum xelam nan nga ci mën a forcé nit ñi ñu ci àtte?
Xelu xel àtte ci xelu ñëpp.
Ci àtte ci xelu ñëpp, loolu moo ne nanguwuma ko.
Oh. Malik.
Mu ne ko ànd ko daal bindal téere bi, waaye soo koy bind na nga wattandiku raxaa'isu Ibnu Abbas, yomb yombal Ibnu Abbas na nga ko wattandiku.
Waaw waaw, moom dafa yomb lool.
Dafa yombal ba mu ëpp te loolu baaxul ci diine, gënul ci diine. Na nga wattandiku tarali Ibnu Omar, Abdullah Ibnu Omar moom dafa taral ba mu ëpp, baayam la doon, baayam la nurul, mooy tonde ko ci téere bi bu mu tar ba mu ëpp.
Kooku ba jaa ko yàqu. Ba jaa ko yàqu.
Waaye na nga wattandiku sa zuusi Ibnu Mas'ud, Abdullah Ibnu Mas'ud. Ñett ñii ñëpp nag dund nañu ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ibnu Abbas xam nga fa ko yonent bi teg mooy xabrul umma, nee na mooy fóore xeetu yonent bi yëpp.
Wallahi wallahi.
Ibnu Mas'ud da nga moom la doon jàngal yonent bi bëgg na déglu alxuraan moom lay woo. Waaw, moom la gaa yi daggoon nopp ba, moom ndeysaan tunguli la woon, nit ñi di ko saboote, moo tax yonent bi bëggoon ko sopp ko, moom tunguli la woon.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, li ñuy woowee tunguli fii léegi moom la woon. Waaw, Ibnu ak kee nag dafa bëggoon, Ibnu Mas'ud nag dafa bëggoon yu raar. Maa am na ñu ñoo xam ñoom lu kenn waxul lañ bëgg di wax.
Lañ bëgg di wax.
Waaw waaw, ba léegi am na ci ñoo da ngay gis ñoo xam lu kenn waxul lañ bëgg di wax.
Ba léegi mi ngi fi de. Lañ bëgg di génne.
Léegi nag mu ne Malik ñett yooyu yëpp évité ko. Kon bu Malik moo tax mësëb bi day diggu doom, tarul ba mu ëpp, yombul ba mu ëpp, waaye du wax lu kenn xamul, ndax wax lu kenn xamul du xam-xam, wax lu ñëpp xamit du xam-xam.
La ilaha illallah. C'est Malik.
Waaw, moo tax maa ngi ay séddoo ko bil malikiya fa innaha mutahharatun munawwara.
Moo tax gaa yi seddoo ko. Moo tax sëñ Tuubaa ne aleykum.
Maa ngi leen di dénk ngeen sax ci mazhab Malik bi, ndax lu sell la te lu laab la te lu leer naññ la.
Cëf.
Waaw
Radiyallahu taala anhu.
waaw, lu sell la.
Yal na Yàlla gërëm.
Xam nga tey ñoo ngi ci koor, boo juumee lekk wala nga naan, yeneen mazhab bi dañ naan la doo ko fay, ndax Yàlla comme la xadis ba yonent wax ni fa inna Allah saqaahum saqaaqa Allah wa at'amaka, Yàlla moo la leel moo la màndal.
Waaw, doo ko fay de.
Malik ni waaw continuer, boo ko juumee da ngaa juum, jàppal koor gi ndax respecté bëccëgu weeru koor, waaye su dee ba jàll nag fayal. Looloo gën a léemtu.
Moo gën a wóor sax wallahi.
Waaw, moo gën a léemtu, ndax nit daa bëgg lu yomb, dañuy taytal pare ne tayuma.
Waaw, xoolal bu ñu ubbi woon buntu boobu rek.
Bu ñu ubbi woon buntu boobu léegi nag Malik buntu yooyu da koy tëj.
La ilaha. Saddu sari.
Waaw, sa du saraax dafa bokk ci lislaam, tëj bunt yi mën a indi dara da nga koy tëj.
Ci da koy tëj.
Waaw,
Bu ñëwoon kër imaam, bu ñëwoon kër imaam ne saalu imaam la ñuy tere.
voilà, danaan bu dugg, waaw bu kër ga la ñuy tere.
Moom danaan kër ga la ñuy tere. Kër ga te mu ne sax marché bees la ñuy tere far.
Waaw waaw, mi ngi mel ni baar bi day jaay sàngara, di jaay boisson, di jaay café, lépp ci biir baar bi la.
Waaw. Di jaay kafe lépp dara daje na ci biir baar bi. Waaw.
Yow jullit bul dugg ci baar bi, doonte café la bul dugg,
Donte kafe la fa yóbbu. Ndax xel.
ndax xel a tax. Nit la Yàlla bind noonu, xel a tax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa taxaw ak benn ci soxnaam yi, Sawdatu, ci guddi gi, ñaari saxaaba seen ko rek daal di daw làqatu ci lëndëm gi. Yonent bi ne leen kaay leen, ñu ñëw mun leen kii sama soxna la Sawda.
Allahu akbar.
Ñu ne ko sallallahu alayhi wasallam ñun duñ xalaat loolu ci yow, mun damaa xam seytaane ak doomu aadama.
Wallaay dëgg la.
Waaw, bu leen waxul woon dara dañuy dem ne yonent bi seen nañ ko ci lëndëm mu taxaw ak jigéen, mu taxaw ak jigéen.
Seen nañ ko muy lëndëm. Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, kon foofu la mbir mi toll.
Ah kon nag nañ yem foofu bu ëllëgee ñu kii parce que lem du neex na waaye du jiw.
Waaw, du jiw
Kon nag in uridu ila al islah mastata'tu. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Leen wax nag ngeen kon ne abonné fan ci seen site bu mag bii di Dakar Exclusif.
Dakar exclusif.
Ñu ngi leen di nuyu baax a baax. Ñu ngi ci koor mais ñu ngi jëm nag ci korite nag. Incha allah daanaka dañ koy daal di dëgmal. Yu baax yi yéen ñi koy publicité Omaro mu Serigne Saliou ngi nii.
Waaw, aay na ci lool.
Waaw, képp ko nga xam ne da nga bëgg say mbir jàll daal, contactel Omaro Saliou. Numéro ma ngi noonu di daw ci suuf, boo ko woowee di nga ko jot. Boutique lu mu rëy rëy bu ko Omar jëlee, bu la ko tafalee ci téléphone bii rek da nga naan xanaa lii moom beneen affaire la.
Waaw,
Kon nag Diop Optique ak Ñoom
Mooy def image yi, def voix yi, di def lépp.
Yëpp moo koy def. Ñoom góor yombul ak.
Waaw, nañ ñëw ñoom it, nañ ñëw ci émission bi.
Waa Dabaax Textile. Yéen ñëpp ñëw leen.
Nañ ñëw ci
Amaro man na li ngeen bëgg de. Woo leen ko mu ñëw defal leen ko incha allah. Kon nag Omar imam, ñu ñaan Yàlla ba suba rek incha allah. Incha allah ñu ngi nuyu Ahmadul Khadim.
Waaw.
Moom day ñëw di seetaan si émission bi. Xaw ma nag kañ lay ñëw. Xaw ma kañ lay ñëw moom daal di
Waaw, moom am na part ci émission bi. Après il faut ñu wutal ko rubrique boo xam ne moom moo ko yore.
Moo koy yore.
Waaw, mooy indi laaju gaa yi.
Laaju waa koñ ba.
Waaw, laaju waa Burda.
Waa Burda. Kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.